Dàq bàkku ci làmb ji. Kon yoon la, ñi ngi koy ñaan di leen ko dagaanal, ñu may leen ko ñu tuus wane culture, parce que le premier janvier fête la.
Presse bi ñi nga xamante ne ñu posé question générale, jarul nuyoo nag, jarul ziar bi nag, maa ngi ziar. Am.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp vraiment, di féliciter presse bi bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne moom la ñuy def, di nuyu ñi fi toog ñëpp, di beral nuyoo nag Lamine, damay beral nuyoo ki nga xamante ne mooy Jibi Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy Ibra Diouf, borom Mbewaan Production, di nuyu Laat Ndiaye, di nuyu ñaari mbër yi. Presse bi, encore une fois maa ngi leen féliciter bu baax a baax a baax ci liggéey bi nga xamante ne moom ngeen ci def, ndax dañuy sonn à chaque fois, ñooy dem ci open press yi, ñooy dem ci face to face yi, di ci jànkonteel lu doy waar, di ci jànkonteel lu doy waar. Kon nag ñu ngi leen féliciter bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu mbëri fi toog yëpp. Damay beral nuyoo nag keneen ki nga xamante ne mooy Caat bu Waalo. Man mbëri yëpp sumay xarit lañ, Yàlla moo ma defal loolu. Ñoom ñëpp sumay xarit lañ. Caat dañoo yàgg, ñoom ñëpp ñëpp sumay xarit, aw ma xaar ma Yàlla kenn. Di nuyu Alioune Seye, di nuyu général Malika, di féliciter bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Makan Mbeng, borom Gaston Production, ndax à chaque fois boo xoolee Makan dina génne lu mat 94 accréditation, accrédité ki nga xamante ne mooy presse bi. Kon loolu presse bi tàccu leen seen bopp bu baax a baax ci loolu. Di nuyu ñuy ànd ak mbër yëpp. Man nag sama question du mbër yi laa koy posé, dama koy posé waa CNG ak nga xamante ne ñooy Makan. Tey ñun ñooy sonn ci làmb yi, waaw, parce que ñoom ñoo koy bokk, ndax des fois da ngay dem ci waa CNG ñu ne la promoteur bi, nga dem ci promoteur bi ñu ne la nga xamante ne ñooy waa CNG, parce que tey ñun ñooy dem ci làmb yi, ñun ñooy wàcc ci suuf, ñun ñooy jëli mbër yi, ñooy sonn. Bu ñu demee ba jour làmb ji, daa am foo xamante ne dañu fay casé. Léegi bu ñu fa casé, nañu may sax au moins ñuy dem di jël li nga xamante ne mooy tuus bi, dañu koy may. Mais des fois dañuy bëgg di génn di dem jël yi nga xamante ne mooy ci cumukaay yi. Nañu dimbali rek di ñu may loolu. Loolu rek man question boobu rek laa leen posé. Loolu dañ leen koy ñaan bu baax a baax, nañ ñu ko may, parce que ñun ñooy wër, ñun ñooy dem fu nekk, ñun ñoo fay dem fu ne, ñun ñoo fay dugg. Gis nga keroog bi fa jógee, damay lancé waal tam waa Batura, keroog ba may jógee ca face to face ba, dañoo agressé, toj sama caméra. Ki nga xamante ne maa ngi ko koy ñaanal, bu ci mënee jàpp bu baax mu dimbali ma, Cheikh Fall, bu ci mënee jàpp, ndax sama caméra dañ koo toj keroog bi ñuy ñëw, dañoo agressé ci yoon bi. Sama caméraman bi tëdd na 2 jours yoo xamante ne jugul. Nañ ci jàpp bu baax baax, jigéen laa te damay daan doole. Nañ ci jàpp bu baax.
Waa léegi question bi anam daa am lu mu bëgg mooy jours yi ñu may presse bi ñuy jël yenn kii lagg yeeg yooyu noonu. Loolu est-ce que question la? Ah, question la, nee na nga tontu ci Makan.
Bof, loolu du sax Gaston Production, du le promoteur, parce que dafa am ay règlement yoo xamante ni c'est pour la sécurité, pour le niveau du CNG. Et puis su dul dara, wax nga ko léegi, presque plus de 90 personnes yoo xamante ni presse lañu. Suñu jógee ñoom ñëpp dem ci benn cumbukaay, day am désordre. Te dafa am loo xamante ni sponsor bi daf ko bëgg, muy visibilité. Donc visibilité boobu noonu man dama ko soxla, mooy tax may fay mbëri, moo tax may organiser ay combat. Donc am na lu bëri loo xamante ni compréhension la laaj. Donc peut-être koo xamante ni c'est la télé, muy TFM wala Gaston Production l'organisateur, wala Lutte TV bii nga xam ni que moom mooy def seen affiche.com, c'est-à-dire mooy pay-per-view bi, ñooñu mën nañ leen may accès. Mënuñu may ñëpp parce que dañoo bëri. Lu ma mën daal, man mën naa ko def, mooy may leen accès, ngeen couvrir événement bi, ngeen dem fu leen neex. Mais question d'organisation moo tax yenn yi CNG di ko tere, ak question de sécurité.
Merci. Gars yi, nañ ñëw ci mbër yi directement rek. Babacar Diom, Babacar Diom, ñëwal. Babacar, mu gaaw waaye, mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw, ñu njëkkanteeg waxtu wi.
Waaw Dias, maa ngi lay bëggee di wax bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan rek ànd ak actuellement ak foo mën a nekk ci canal boo ñuy seetaane rek, ñu ngi lay bëggee, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di nuyu les grands champions, Général Malika.
Maa ngi lay bëggee di nuyu Jaas Lamine, du mën a ñàkk oto lu mu xaj-xaj, nuyu ma sama yaay, du ci mën a ñàkk. Tamit makan bu toogee faw ñu remercier ko, parce que nit moom ñun duñ ne kenn yàlla ngi lay nuyu te gisuñu ko, mais maanaam dalam, yaram ak cër bi mu ñu jox dañ koy sentir fa ñu mën a nekk. Loolu dañ ko koy waxal. Mais di remercier Abdoulaat Ndiaye mi nga xam ne moom koy jàppale bu baax a baax ci liggéey bi, muy liggéey bu rafet. Mais drapeau buur géwél moom tamit maa ngi koy bëggee. Buur maître Pape Sène yëg na drapeau bi, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Di nuyu Jéy Sène, mais borom Seras, waaw, Baye Laat Ndiaye du mën a ñàkk. Maam Cheikh Lamp mënta ñàkk. Question bi nag Lamine lenn la. Alioune Seye, da ngay bëreeg mbër moo xam ne dañ na ci wàllu mbapat lim ci def, te loolu defe naa yow xam nga ko, man xam naa ko, ñuy seetaan xam nañu ko. Ñu bëri jàpp ne bu ngeen yeggee ci xeetu bëre benn bi mën na am bu la yeggee fenn fi say sens dootul bëri. Ndax yaag ñooñu yéen a bokk gis-gis? Parce que ñun jàpp nañu général ci côté bëre moo lay ëpp compétition, mu la ci gën a màndi, ndax at yi mu mujje ak li nga xam ne nii moom mooy lim ci jot a wane. Jaas, looy tontu ci loolu? Di nuyu sama naa taal bi sëñ Babacar Sy, Aline Gueye.
Waaw, sëñ Babacar, maa ngi lay ziar. Lamine, maa ngi jégalu, borom kër gi laa waroon njëkk a nuyoo, mooy Ousmane Fall, borom Batara. Wax dëgg yàlla, kër gi dafa ñëw fii ñu yaatal ñu. Di ci nuyu boobu mi nga xamante ni moom moo nekk responsable yi ak équipe bi nekk fi di liggéey fii yëpp. Maa leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sama ñaari coach yi muy Zil Diène ak Zil Ba Asfa, di nuyu sunu président écrit. Waaw Babacar, loolu dama ci sawar a tontu. Moo dàq bëre, moo ma dàq bëre na jël. Loolu la gaa yi wax.
Bëre bi da loolu lañ ci wax.
Côté bëre bi ñiy wax loolu, ndax yaag ñoom yéen a partagé avis bi?
Non.
Yéen a bokk gis-gis.
Mënu ma nangu loolu, mais ñi ci ëpp loolu lañ wax ne moo dàq bëre.
Yow loo gis yow?
Maa ko dàq bëre 100 000 yoon, aller retour bokkuñu sax.
Ah.
Bokkuñu sax.
Alioune Seye mi Zé mi yaa ko dàq bëre?
Non, kii bi caméra yi bëree lañ gën ay bëre rek, mais bi may mbapat kii mbapatul.
Bi ngay mbapat mbapatul.
Waaw, mbapatul, dëgg neexul. Xëy xam nga tamit yow tamit cin bokku safin.
Yàgg nga koo wax de.
Waaw, bi ngi doonu.
Ah, kon su ngeen demee ci bëre tamit moom mënu fa am lu bëri.
Wallaay suñu bëree ma wecci ko. Loolu waxaale wuñ ko sax.
Macha Allah. Am na solo, loolu leer na. Waaye borom Badara Lamine du mën a ñàkk. Laat Njaay defe naa lii moo ko fi indi. Badara Ousmane Fall, yàlla na jàmmam yàgg. Waaw, du mën a ñàkk. Séeri ab sa maa ngi lay bëggee. Zé, dégg nga li mu wax. Yow nag gis nañ ne ci sortie yi nga mujj a def bi nga àndee ak Abdoulaat Ndiaye, man dama def taxaw seetlu boobu, parce que man damay évaluer mbër des fois. Bi ma defee sama évaluation, trois combats yi nga génne, Forza, Gora Sock ba ci jam téeri. Bu dee jam téeri da nga fëgganteeg moom ay coup ba réer am nga jàpp daan. Bu dee Forza bëre ngeen, Gora Sock tamit dafa mel da ngaa war xeex ba dem bëre ji. Waaye dañu gis xeex booy xeex, ndax xeex bi ngay xeex te ñu bëri jàpp ne boo ca ŋàjjee Alioune Seye 2 mën na la dóor sax nga daanu. Ndax nag des fois sa yaram bu tàngee, Zé, dañ ne buy dóor dootul sax xool la muy dóor. Ndax kii kuy xeex ak moom doo ko xool ci bët wala ku ko bëgg a duma comme ni ko ñëpp di waxee.
En tout cas awma lu may maytu ci moom. Bis buñ jàkkaarloo xeex.
Waaw.
Su ma baree dóor, su ma dóorul baalu ma ko, te xam ne su ma ko jekkoo dama koy dóor. Bi ci des mooy nee na ba muy bëree bëreew ma.
Waaw, loolu la wax de.
Lim mbapat mbapatuma ko.
Waaw.
Mais bien sûr ba muy bëre bëreew ma. Kii nag bu mag la.
Nag bu mag, nag bu mag du yàq mbopp.
Waaw, nag bu mag nga. Moom mooy li ma la wax. Yow nag bu mag nga. Yow ba ngay bëree ñun bëreeguñu. Ba ngay toj mbapat ñun duggaguñ ci làmb. Yow sa bëre daa primé. Yow bëre bu yàgg nga doon bëre. Maag yow bis bu ñu wocceew bëre loxo
Bul bëgg di juum, bul bëgg di juum, damaa fekkee làmb démb, fekkee làmb tey.
Moom laa lay wax, mais li nga fekkee ci làmb démb.
Waaw, parce que ñaari boor laa, damaa mën ci bëre bëre démb,
yow dégg li ma la wax, sa mbapat bi ngay wax noonu ci ñi ngi koy wax nii, nouvelle génération bi kenn du la ci nettali lu bari.
Waaw, moo tax ma ne la bi caméra
Waaw, léegi nag yow kon boo jàppee ni yow yaa ma gën a mbapat, dama lay may loolu ndax yaa ma mag fuuf, loolu leer na. Waaye bis bu ñu weccoowee ci bëre, yow su ma la weccee, yow su ma la joxee doo ma wecc.
Alioune Seye amul sa weccet.
Kii bu ma ko joxee ci bëre, bu ma ko joxee du ma wecc.
Dégg na ah.
Man bëre yooyu noonu du ma ko def. Man dama naan la fii laa jëm te ci foofu laa jëm. Làqatuuma, nëbbatuuma. Bis bu ma jàkkaarloog moom, li ma war a def ci kawam aw ma lu ma ciy moytu.
Mais kii ñi mu dóor mu daanu defu la effet yow, defu la njàqaare wala déggoo dog?
Su ma defee effet ma bàyyi bëre. Déggoo li ma la wax xanaa mu ngi ñuy toog dañ koo fay fay ma.
Waaw.
Su ma jekkoo pour war maa dóor, su ma dóorul baalu ma.
Mooy mën a waaxu xam fa nga jëm moo gën a wóor.
Nga ne mën a waaxu.
Mën a waaxu xam fa nga jëm moo gën a wóor.
Moom daa mën a waaxu mais xamul fi mu jëm wala?
Ki mën a waaxu xam fi mu jëm nag, kooku moom la lañ koy wax?
Ah.
Man damaa mën a waaxu xam fi ma jëm.
Cey loolu tey.
Damay làmb ak yow.
Waaw.
Ñëwuma pour dem ci stade bi toog di waxtaan wala dara.
Dóor mu daanu mën na am ci combat bi.
Lépp mën na ci am.
Jël bu gaaw.
Lépp mën na ci am.
Alioune Seye, dóor mu daanu.
Non, nañ ci xaar lépp, làmb la ñuy def. Làmb moom am na lépp quoi.
Jël bi mën naa gaaw.
Non, mën na gaaw, mën na yéex, mais ñun daal làmb la ñuy indi ci kàttanu Yàlla.
Am na solo, Lamine Seck, merci beaucoup. Waa Gaston Production, jërë ngeen jëf, ba le 1er janvier incha Allah.
Borom ak yaay, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, borom ñett ñaareel bi waa ji wut ñetteel.
Borom ak yaay.
Macha Allah, loolu am na solo. Baynaar. Aca Baynaar, question mu gaaw. Gars yi jàpp leen ci question yi gaaw.
Waaw, salaamaaleykum, maa leen di nuyu yéen ñi fi teew yi ñëpp. Du nuyu nag sama mbokki géwél yi nga xamante ne bii sama bàjjan moo leen jur. Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Du nuyu DG Makan, du nuyu Abdoulaye Ndiaye, du nuyu sama grand Alioune Gueye, du nuyu journaliste yi fi teew yëpp. Makan, waa Louga dañ maa yóbbante ci yow. Nee nañ Père Gaston, yàlla na ko Yàlla yërëm, bi mu fiy nekk daana indi ay làmb Louga, daana jël ay mbëri Louga di leen tëggal ay làmb. Te nee nañ depuis boobu ba léegi gisul nga def loolu, te nee nañ gisul tamit nga wax ci dara. Yóbbante nañ ma ko ñaari yoon nag, te yóbbante àq la. Loolu mooy sama première question, dama lay jox nga tontu ci ba pare ma doog a ñëw ci champion yi, parce que nag dañ ma ko yóbbante na ma boo demee nag ñu ko waxal Makan Mbengue na ko lu muy xaar ci waa Louga, te ndax lu mën a xew daal moom doomu Louga la.
Waaw, Louga moom wax dëgg Yàlla lu ñu bëgg rek bëgg naa. Incha Allah dinaa leen fa indil journée bu soobee Yàlla. Loolu moom su dul mbapat sax di bëre dóor, mais dara moom dinaa ko fa def incha Allahu rabbi.
Boo fay tëgg bëre dóor bu ma fàtte waaye.
Non, yow dag may topp.
Ndax damaa bëgg waa Louga, di nuyu sama xarit bee toog Ahmed Diop, sama ñaambur ñaambur bi. Di woo ci làmb ji ñaambur ñaambur yëpp nag. Man saa ma gëstoo damay gis waa Louga. Kon waa Louga jàmm ci yéen, mention spéciale.
Jërëjëf.
Majj majj Baye Lay nuyu ah.
Waaw, kon baax na. Waa Louga kon yéen a ko déggandoo, DG Makan nee na ngeen xaar ko. Dana ñëw ak doole.
Waalo.
Léegi nag fi may njëkkee, defal naa. Léegi nag fi may njëkkee mooy Alioune Seye 2, mooy sama première question. Alioune Seye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Dan laa gis combat bi ngay bëreek luur bu mel ne Général Malika, macha Allah, ñu gis la yokkoo poids, defoo dara. Ñu bari nee nañ combat bi daf la bett ci lu bari, ndax nee na ni nga ko waroon a préparé woo ko, gisul la nga yokk maas, gisul la ci dara. Nee na ndax combat bi bettu la, ndax bi diggante bi nga ko jëlee ak bi mu waree am le 1er janvier.
Waaw Banaar, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Loolu moo dama ci am contentement ak mbégte di ci tontu. Ku ma xam xam Alioune Seye ba mu dooree ba léegi, même liñ lañ ma xamee. Ni gars yi toll wala ni ñuy def ba toll ko, mën naa ko def ba toll ko. Mais loolu yitteelu ma, ndax man xam naa ku ma xamul li may jar, man xam naa li may jar. Xam naa poids bi ma yor nii lu ma mën a indil, xam naa su ma ci liggéey lu may kii. Di ci gërëm nag samay coach yi bu baax a baax a baax. Man dara bettu ma, ndax man su ma amee combat ak su ma amul combat yëpp damay entraîné. Sama doom ànd suba ngoon guddee bëccëg, sama adversaire xam na ci dara. Man su ma amee combat ak su ma amul combat damay entraîné. Bett na ma ak bettu ma daal, le premier soreetul waaw.
Say supporter ak say fans club doon wax naan dañ laa gëj a gis nga bëre def lutte pure, te moom lan la xamee woon. Fan yi yëpp dañ lay gis sa combat yi weesu da ngay ñëw rek di xeex. Nee na ndax tey dana la xaar nga dikk bëre ki nga xamante ne bii mbapatkat la.
Waaw, yow loolu maa ngi koy wax depuis boobu ba léegi, ñun làmb la ñuy indi. Làmb bëre dóor la ñuy wax. Bu ñëwee lu gën a jege rek ci kàttanu Yàlla ñu def ko. Ndax tamit ñun ay athlètes yoo xamante ni doo ne ci ay loxo, yàgg ci làmb, xam xàmmee bu ñu xus ak bu ñu wat. Lu ñu ñëw lu réalité bi joxe rek ci kàttanu Yàlla ñu def ko. Mais duñ ñëw nag de ciblé rek lii la ñuy def. Waaw. Bu bëre jotee dañuy bëre, bu xeex jotee dañuy xeex.
Ndax xam nga combat bi boo ko gañee fan la la mën a yóbbu?
Non, xam naa ko bu baax a baax a baax. Xam naa ko bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am ndam te ku mu jox ndam nga am ndam. Yàlla defal ma ndam rek, loolu kese laa ciy ñaan.
Général, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay, Baye Naar.
Gars yi nee nañ dañ lay gis chaque jour booy communiquer da nga naan ki njëkk a dóor, ki njëkk a song, ki dul arrière, yàlla na ko Yàlla may ndam. Ndax nee nañ loolu boo ko xalaatee sa waa ji du bëree jow ci déplacement, ndax loolu mënu laa jubloo, ndax yaa ngi koy bàyyi xel?
Lépp làmb la. En tout cas daal ku ci nekk am nga sa gëm-gëm. Man li may wax dama koo gëm, te bu làmb jaa li ma gëm loolu laay indi. Li keneen di wax nag man loolu intéressé wu ma.
Gars yi nee nañ da ngay bëri xeexkat koo xamante ne bii quatre derniers combats yëpp gis na li mu wane ci xeex, te ku ne xam na ni yow, gars yi nee nañ ñime ngaa xeex, mais xeex bi des na. Ndax yaa ngi xalaat ni kii boo ko songee xeex boo xamante ne wóorul mën nga cee jëlal la naqari?
Li ñu naqari ñaanu ñu ko Yàlla ci bis ba, waaye xeex daal ñemee koy def. Mën naa ko mënuma ko egg guñ ci. Dóore dëgg la woon fayoo ko tas. Su ma jekkoo bu ma dóorul baalu ma ko. Mooy li ma la wax, su ma ko jekkoo du ma ko moy.
Gars yi fan lañ lay xaar ci mobilisation boobu? Mooy sama dernière question.
Waaw, ñu ngi ci woo ñëpp rek, képp kuy suñu am di jàmm, képp kuy suñu dëkkandoo, képp kuy autorité dëkk ci département Kër Massar bi, ñu ngi lay woo ci làmb ji. Làmb ji nag bëgg nañ cee mobiliser bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ñaan rek suñu borom kàttanal ñu bañ yegg ceeg jàmm quoi, ndax am na ci ay autorités yoo xam ne am na lu ñu promettre.
Ñu ngi ñaan lépp lu loolu ñu promettre, yàlla na suñ borom mottali. Ndax sëñ Ablaye Diop Xaas wax na dina jënd 10 bolok te moo gën a tuuti ci ñi war a ñëw. Autorités yi ñëwaguñu ak ñeneen ak ñeneen yee.
Lan moo tax bëggoo jàmm sa diggante ak Alioune Seye?
Non, Lamine.
Maanaam nag man su ma la gis, damay gis ni Zé bu am envie rayante, samp jaaga, xeex ak Alioune Seye ba kenn daanu. Envie boobu nga am, lan la? Lan lañ la dee wala lan ngay sentir ci sa yaram ba tax nga bëgg a jëflante ak moom noonu?
En tout cas daal làmb la, te man damay bëgg di jëflante ak jàmbaar. Man nee naa la, soo ma indee ci làmb, jox ma adversaire ne ma yaa ko mën wala yaa ko ëpp doole, wallaahi du ma indi dara. Mais damaa bëgg war a jëflante ak jàmbaar. Comme ñëpp dañ ne dafa mën a xeex, daa mën a bëre, daw ma ci dara. Ndax damay bañ ñu ne moo ne woon day xeex xeexul, wala moo ne woon day bëre bëriwul. Su bëggee nañ bëre ba pare soog a xeex, su ko neexee tamit ñu xeex dóorante ba pare. Man dawuma ci dara. Man damaa signé, am licence, dagg sama licence, renouveler ko, dem def visite médicale, ñëpp xam ne damaa apte. Su ma ñëwee ci làmb ñu dóor ma ma tëdd, damay xam ni sama gagne-pain la, dama doon job. Man it su ma ko jekkoo dóor ko mu tëdd, dañuy xam ne làmb la. En tout cas du ma ko moytu ci benn côté.
Dawoo ko ci dara.
Daw ma ko ci dara.
Moytuwoo ko ci dara.
Góor du yërëm góor, waaye góor du ragal góor.
Sëy.
Loolu koy awma ci parole lii moom, dañuy ñaan yàlla may ñu tal ak fekkee ba jour ba rek, yàlla defal ñu ndam.
Yàlla na ko yàlla may tal ak fekkee, may ma tal ak fekkee, ndax bu amul tal ak fekkee làmb ji du am, te damaa bëgg ñu jëflante. Kon yàlla na ko suñ borom defal wér, defal ma wér, ba ñu yegg ci incha allah.
Makan.
Go Parfum, ñu ngi koy nuyu bu baax, mi ngi ci salle bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Borom parfum yu neex yi, saa yu ma gisee jox ma paquetu parfum.
Assurance nag dañ koy jënd, kenn waru koo ñaan.
Vraiment ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu sama benn sponsor moo ma solal tey, mooy Art du Fil. Donc je pense que gars yi ñu ngi apprécier, ah voilà son numéro: 77 825 64 52, 77 825 64 52. C'est un jeune Sénégalais. Donc là mu ngi may yónnee message ne ma ñaar ñi ku ci gagné moom moo lay solal après combat bi ak parrain bi ak buur géwël. Donc di nuyu, ah, di ci profiter di nuyu samay sponsor encore une fois, 1xBet, ñu koy nuyu di ko sant bu baax ci lépp loo xamante ni mu ngi koy def ci